Na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyantoo li raam sañ ak ba la jëm te bu fa amee kër du baax. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu réew mi di Sénégal, bu ngeen yeewoo ñu ne leen réew mi dugg na ci guuta, dugg na ci musiba ma ba kuma bu mu bett kenn, ndax nag li raam sañ ak ba la jëm te bu fa amee kër du baax. Jamono ji lii xeeñ ci réew mi neexul, lii xeeñ ci réew mi neexul. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien nee na réew mi di Sénégal baye boo ñu foboo, ndax nag ñi nga xam ne ñooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom nee nañu suba ci àllarba ji dañuy amal manifestation. Ñi nga xam ne tamit ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, ñoom tim nee nañu suba ci àllarba ji dañuy amal manifestation. Loolee moo tax journal bi xëy fësal ci xëtam mu njëkk na mercredi de tous les dangers, un bras de fer de tous les dangers, confrontation inévitable diggante pouvoir bi ak opposition bi, maanaam jàppante, jàppante munta ñàkk de, jàppante munta ñàkk diggante opposition bi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk pouvoir bi. Barthélémy Dias, maire bu Dakar, nee ma doomu Jean Paul Dias bi, nee na nag jamono ji xeex bi commencé na. Suba ci àllarba ji la xeex bi di commencé, ngir nag ñu xeex jàmmarloo ak Macky Sall, ndax jàmmarloo ak Macky Sall mënta ñàkk. Il faut ñu jàmmarloo ak Macky Sall ngir nag du def ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal. Xeex bi suba lay commencé, te nag askanu Sénégal ñoo ko mën a jóg fajal ko seen bopp. Yéen kaay gi di L'Info nee na en tout cas li am ba des daal, danger am na, giraawal yi am na ci élection député yi. Yéen kaay gi nee na Aliou Ndoye, maire bu Dakar Plateau, Aliou Sall, rakku njiit réew mi di président Macky Sall, Aminata Touré, ñoom ñii nee nañu nag danañu jàmmarloo ak ñoom Ousmane Sonko, maanaam danañu jàmmarloo ak waa Yewwi Askan Wi, te ñoom nag ba ñu ci dara. Yéen kaay gii di La Témoin ñu koy fekk fa Mamadou Omar Ndiaye, journaliste, nee na nag lépp lu xew ci réew mi na leen leer ne Conseil constitutionnel la, te nag Conseil constitutionnel bii daal moo waroon a jël nag fullaam ak faydaama, jël ay responsabilité am, lànk li nga xam ne moom la Direction générale des élections def ak Antoine Diome mii nga xam ne dafa far ba maara détaillé. Te nag jamono joo xamante ni njëg yokk na ba maara détaillé, Sénégal yi sonn. Jamono ji nag soxla wuñ confrontation, soxla wuñ violence ci réew mi. Jamono ji nag talool nañ lu ne ci réew mi ba mu des nag ay violence. Kàddu yi Mamadou Oumar Ndiaye la. Yéene kaay gi ñu xëy fekk fa Amsatou Sow Sidibé ak maître Assane Dioma Ndiaye ak professeur Ngouda Mboup. Ñoom nag d'accord ñu benn yoon ci lii nga xam ne Conseil constitutionnel def nañu ko. Amsatou Sow Sidibé nee na lii man musuma koo gis, lii nag dangereux la, lii lu doy waar la, lii nga xam ne Conseil constitutionnel nag daan nañ koy jël ni dogal. Loolee mbir la moo xam ne garaaw na génn xeetu garaaw goo xam ne fu ko waaye nat daan na koy passé. Maître Assane Dioma Ndiaye na nag lii kenn mënu koo expliquer, Ngouda Mboup ne kenn mënu koo comprendre. Yéen kay gi di Vox Populi nee na en tout cas li am ba des sala, ñi nga xam ne ñooy acteur politique yi ak société civile bi dal nañ bu baax a baax ci kaw Conseil constitutionnel. Yow nan nga mën a nekkee fii di jëlub dogal naan Benno Bokk Yaakaar waaw yéen seen titulaire yi mooy dem, seen suppléants yi du dem, nga naan coalition Yewwi Askan Wi waaw yéen seen titulaire yi du dem, waaw yéen seen suppléants yi mooy dem. Journal bi ne waaye lii kenn musu koo gis ci réew mi. Ndiaga Sylla di expert électoral la, moom nag lii daal nee na coup d'état la ci lu jëm ci wàllum démocratie. Ñi nga xam ne nag ñooy waa Y'en a marre, ñoom nee nañu Conseil constitutionnel jamono ji dugal nañ Sénégal ci musiba ma bokkumba. L'Observateur ñu fekk fa Alioune Tine. Alioune Tine nee na li nga xam ne moo xewoon Sénégal ci mois de mars, li xewoon ci biir réew mi, Alioune Tine nee na lu doy waar, lu ko gën a doy waar mën naa am ci réew mi. Yéene kaay gi di 24 heures ñu koy fekk fa Seybani Sungo, xelam màcc jëm ci wàllum constitution, daat nay wax ne constitution bu Sénégal bii dañu koo war a dissoudre, dañ ko war a jëlee ci réew mi. Yéene kaay gi di Source A, ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nag nee nañu ñu jox leen autorisation ak ñu ñàkk leen a jox autorisation, ñoom seen ngañ ñi nekk ñu si ba ñu si nag nobbu ñu saañum ngeera. Yéene kaay gii de La Tribune nee na nag Conseil constitutionnel bi, est-ce que nag bu ñu waxantee dëgg, est-ce que nag waruñu ko nag jafal daal di koy taala? Yéene kaay gii di Rewmi Quotidien ñu koy fekk fa Mamour Cissé, PSD jant bi, nee na nag moom bëggul benn yoon cohabitation am ci Assemblée nationale. Yéene kaay gi xëy dañu xibaar moom Rewmi Quotidien nee na église bi daat nay wax bi ñuy màggal Pentecôte niki démb ca altine ji ci pèlerinage martial bu Popenguine bii nag nekk 134eelu édition. Évêque bu Thiès di Monseigneur André Guèye moom nag daat nay dal ci kaw ñi nga xam ne mooy borom ñaari tur yi, nee ma góor jigéen ñi, ba pare nag sant ñi nga xam ne ñooy xale yu góor yi ñu dem nag takki jabar, takki jabar, jéem a nag fondé li nga xam ne mooy famille. Yéen kaay gi di Enquête nee na état bu Sénégal dafa soxla lu toll ci 30 milliards. Loolee moo tax nag état bi bëgg a jaay lu toll ci 3 hectares ci hôpital Dantec. Hôpital Dantec bii la état bu Sénégal bëgg a dagg lu toll ci 3 hectares daal di koy jaay, dafa soxla 30 milliards. Yéen kaay gi di Stades xëy di ñu xibaar naan ñu Casa Sports jël na championnat bu Sénégal, Njàmbur bu Louga dem na deuxième division, Ñaari Tali dem na ñetteelu division, troisième division. Yéen kaay gi di Direct News nee na match Sénégal Bénin bi, ñi nga xam ne ñoo demoon stade Maître Abdoulaye Wade sa jëm ñaajo dañoo mer ba maara de taali. La ko waral mooy bokk na ci nag Ba si boppam jamono ji mën nañu wax ne dafa commencé yàqu, maanaam pelouse stade Maître Abdoulaye Wade jamono ji maanaam ma ngay yàqu, pelouse baa ngay yàqu. Football bu bona bona bon nag la si gaynde yi football, maanaam entretien bee baaxul.